أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kébé Cheikh Saalihu Mbàkke xëy si waat ci As-Samadiyya, xamle Sëriñ Tuuba, di fi siyaare bokk yépp, waaye tàmbalee nuyoo beeg siyaar bi kii Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, di ki teg njabootuk Sëriñ Tuuba gépp, waaye dellusiwaat di nuyu Cheikh Abdou Samad Mbàkke ibnu Cheikh Souhaïbou radiyallahu anhu, di nuyu it bokk yi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi ci anam yépp, di leen siyaare. Tey nag ñu ñëwaat ci seen diwaanul Mash'ari yi bi nga xam ne tàmbali woon nan ko, ànd ceeg Sëriñ Moussa Diop. Sëriñ Moussa Diop nag satu Sëriñ Ibrahima Diop mi taalif xasida gi la, mooy jàng njàng mi. Su noppee ñu jéem a wéy ci tekk gi. Tey nag noo ngi ci bahru tawil. Tawil nag buñ ko waxee day tëggoo fa'ulan mafaa'ilan, fa'ulan mafaa'ilan, fa'ulan mafaa'ilan, fa'ulan mafaa'ilan. Bayit wu xabbu njëkk wi day am ñaari fa'ulan mafaa'ilan, xabbu ñaari am ñaari fa'ulan mafaa'ilan, suñ ko boolee muy ñeenti fa'ulan mafaa'ilan. Am nag ay ilal yu koy gaar, ni ki xabdoog yami àndal. Moo tax mu ne xadiisuka lii ka'sun min alxamri mutribu wa dikruka shahdun fi lisaani mutayyibun. Xadiisu muy fa'ula ka lii ka'sun mafaa'ilan min alxam fa'ulan ri mutribu mafaa'ilan wa dikru fa'ula ka shahdun fi mafaa'ilan lisaani fa'ulan mutayyibun mafaa'ilan. Baru tawil nag aruuram ji bayit bu njëkk bi dañ koy xabdu xatman, war nga fekk fa fa'ulan mafaa'ilan. Léeg-léeg nag ñu xabdu ko xabdu aruud bi, aruud ji ak darbu ji, ñu boole leen ñoom ñëpp xabdu. Waaye nag xabdu bayit bu njëkk ci bahru tawil moom muy xasida gu mën a doon noonu lay mel, waajib la ca. Mu ne xadiisuka ak waxtaane sa lii ñeel ma, muy su ma toogee di la waxtaane yow Sëriñ Tuubaa, lu muy niral mu ne ka sun ab kaas la minal xamri tukkee ca sàngara sa, mutribun kaas buy aji sigareel, sigare mooy buy aji kontaan loo. Nee na kon su ma toogee di la waxtaane day mel ne daal naan katub sàngara bu am kaasub sàngaraam, kaasub sàngara ba kontaan loo ko. Baatab xamr nag arab daf koy jëfandikoo jublu ci sax qaxwa muy café, waaye nag arab yi ci seen cosaan ñoom sàngara dafa bokkoon ci yiñ daan jëfandikoo lu bare tam ci seeni naanukaay ak ñañ daan naana ndool lan daan neexe ca ñoom nag mu bari ci seen xasida luñ koy wasfu, luñ koy melal, taxoon na ñu bari di jël aaday arab jooju ci sàngara di ko misaale ba tey, tegtaliwul na ñoom dañoo xam sàngara sax far. Waaye baatub sàngara xamru nag dañ koy wax rek jublu ci lépp lu nit di bànneexoo, ndax naan katub sàngara lam gën a bànneexoo mooy am kaasub sàngara. Noonu ko kaasub sàngara toll rek la ne ci bànneexam lu mu ci am, am naa bànneex bu ëpp loolee ci waxtaane Sëriñ Tuuba. Mutrib muy aji sigaréel, mooy aji kontaanloo. Al mutribul watani mooy ab chanteuse, chanteur mooy koo xam ne dafay kontaanloo mbooloo mi di way ñu koy déglu. Wa dikruka saw tur yow Sëriñ Tuuba shahdu ndooyóor la. Ndooyóor mooy lem gu set wecc te sell. Ndooyóor la loo xam ne mutayyibun lu di lu ñu neexal fii lisaani ci sama làmmiñ. Su ma lay wax nee na maag may naanuk lem ci neex, loolu lay yemal. Wa wajhuka saxar kanam badrun aw weer la lii ñeel ma. Mu ne ko saxar kanam beet su ma lay waxtaanee foo nekkut kaasub sàngara la, su ma jàkkaarloog yow di tudd saw tur lem la ci làmmiñ, waaye soo fi su ma la gisee nag ba gis sa xar kanam bi nag day mel ne maa ngi gis aw weer. Diqatul wasf.
Mooy melal boo xam ne mu wasafaat yi yépp benn bu mu ci jël, mooy lim bëgg a melal, benn bu mu ci jël da koy jox palaasam ca nam ware. Moo tax mu ne ko waccu ko sa xar kanam badrun aw weer la lii ñeel ma. Sa xar kanam bi nag su ma demee ba jàkkaarloog yow daa mel ni aw weer, weer woo xam ne ida majtalaytuhu su ma ko wuññee tabarrada daal di sedd ak ba di samay res, muy sama xol day sedd rek. Allati res ya nga xam ne tatalahabu doon na tàkk, muy tatalahabu dana tàkk. Sama xol bi buy wañax, sama res wi mel ne luy tàkk, dara mënu koo delloo siwaat ci sedd lu dul sa xar kanam bi. Daa di ko ne nag fa abqaaka, fa abqaahu, yàlla na ko desal rabbi sama boroom, moom Sëriñ Tuubaa moom yi. Bi mu ne xadiisu ko ne wa wajhuka, kon xitaab boobu dafa jàkkaarloo woon ak ki muy waxal, waaye xitaabul iltifaati yi maanaam wax di geestu ne yawa yawa ba yàgg nga ne mooma mooma dafa bokk ci li arab rafetlu. Moo tax mu ne fa abqaahu yàlla na ko desal, te fekk xadiisu ka lépp daa mel ni ki mu doon waxal dafa jàkkaarloo woon ak moom, léegi mu def ko nag damiru ghaib. Fa abqaahu yàlla na desal ko rabbi sama boroom moom Sëriñ Tuuba, yàlla na ko yàlla desal rahmatan muy yërmande li ibaadihi ñeel jaamam ñi. Suñ boroom day ko defi def muy yërmande ci jaam ñi, muy ni rek ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Nekk yërmande ci jaam ñi nag ak jaam ñi def ko muy seen yërmande du benn. Moom daa ñëw ngir doon yërmande ci jaam ñi, képp ku aju ci moom mbaa nga yaakaar ko mbaa nga sës ci moom sa yërmande. Waaye ku ko fi bàyyeet sa yërmande joo fi bàyyee la, waaye tegtaliwul ne sa ñàkk ko koo def yërmande dana tax du doon yërmande. Waaye wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yërmande nga joo xam ne kat yadiu danay leeral bihi ci moom, sun borom dana leeral bihi ci Sëriñ Tuuba, lam cee leeral faaxil ja mooy sharqul bilaadi, penkub réew ya dana ko ca leeral, wa maghribun ak sowwub réew ya. Moo tax sharqul bilaadi penkub réew ya, wa maghribun ak sow. Kon penkook sow ngay leeral, sun borom moo ko def ci sa daraja yow Sëriñ Tuuba. Ayaadi yadayka, gis nga ko mu defaat muqaabala jàkkaarloo, sa may ñaari loxo, ayaadi yadayka may sa ñaari loxo, kulla yawmin bépp bis, wa laylatin ak guddi, muy guddeeg bëccëg. Sa ñaari loxo yi nag mu ne xaa mu ne tujaddidu dana yeesal lii ñeel ma xisban naataange. Sa ñaari loxo yi daf may yeesalal waxtu wu nekk naataange. Kañ la may jox naataange yi? Mu ne idan naasu njéem nit ña ajdaboo bekkoor nañu. Bu nit ñi nekkee ci zamaanul jadd muy jamonoy bekkoor, sa may yow daf may indil bis bu set muy guddi ak bëccëg ma nekk ci naataange. Wa ma zilta dañoo yow sëriñ bi lii ñeel ma mooy dañoo ci man, dañoo ci man di lan? Mu ne këx fan dim xunti mani an muy aji aare wa maaqilan te dib làqutukaay. Mu ne ko yow day yaay sama xunti mi nga xam ne yaa may aar su ma duggee ci biir. Am xunti nag mooy kàmb gu rëy wala pax mu rëy wala ngaare mu rëy. Ba mu nekkee ngaare it mani an muy aji aare, muy kahfu bi dafa am mana, boo fa duggee da ngay mucc. Wa maaqilan tey ab làqutukaay. Maaqilul junuud mooy yi soldaar yi di gas di dugg ci biir ba seeni mitrailleuse wala seeni fetal di génn ci bitti, loolu mooy maaqil. Dañoo di am xunti moo xam ne dafa aaru doon ko ci man, dib làqatukaay boo xam ne it doon nga ko ci man. Aluusu danaay wéeru bihi ci moom fii shiddatin ci tartar. Maa ngi wéeru ci moom kañ? Mu ne xiina arhabu, waxtu woo xam ne tiit naa. Su ma tiitee bay daw daal dama lay fekk ngay xunt muy aare.
Wala ma fekk la ngay làqatukaay boo xam ne su ma ca wéeroo sama tartar yooyu bu may daw yow rek laa yaakaar. Te kat bi ma ñëwee di aaru ci yow, wa ma zilta dañoo yow sëriñ bi taafoo di jéggale an azimi jinaayati ci aji maggi samay tooñaange, sama tooñaange yu rëy yi lu mu rëy rëy yaa ngi taxaw yow temm ci di ko jéggale. Te bi nga may jéggal nag danga caa boole di ma suturaal, wa tas turu nii te ngay suturaal ma. Nekkul ne damay def ba noppi nga ne nga wax ñépp ne leen def naa ba noppi door maa jéggal, déedéet. Baatam afu mooy jéggal goo xam ne ngay fàtte la nga lañ la defoon. Wal xaalu te mbir ma nag mooy an nii, mooy wal xaalu te la wér te wóor, mooy wal xaalu te mbir ma mooy li fi ne, mooy an nii naka man ayabu maa gën a ayib. Mu ne ko kat danga am sutura di ma suturaal, waaye xam naa ne maa fi ëpp ayib. Kon nag jëf yu bari yooyu nga def, jazaaka yàlla na fay la ilaahi sama boroom albarru bay aji baax. Soo ne ilaahi sama boroom, boo bëggee xam albarru nu muy jógee da nga naan boroom ban bay, albarru bay aji baax. Soo ne ar rajulu góor ga, soo bëggee xam góor gan albarru nga ne góor gan, nga ne albarru gay aji baax. Boo laajee li nga tekki lum la joxaat ci tontu loola mooy niroog naat ja. Yal na Yàlla fay la nag xayra jazaihi ngën ji payam ya. Wa ataaka ta mu jox la moom sunu borom fit daarayni ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira. Yal na la fi jox maa mooy mafalum bihima la nga xam ne kunta nekkoon nga topp lu bu di ko sàkku. Yal na Yàlla fay la ci àdduna ak àllaaxira ngën ji loo xam ne yow Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu doon nga ko sàkku. Sëriñ bi nag xallis nii, yàlla na nga xett li ma bi jóodi ko ci sa tab. Dama bëgg rek nga xett li ma ci sa tab gi. Wahabta nga may lii ñeel ma muniyati samay mébét, li ma bëgg ci yow it mbaa ma bëgg ko ci Yàlla, Yàlla nag ma ko may. Soo ko defee day mbir maa ngoog, wa illaa njéem déet muy su ma ko amulee, ayaa cheikh yi ma yow sama sëriñ, ilaa ayna adhabu fu ma jëm? Mu ne ilaa ayna ana fan adhabu laay dem, muy wuy fu ma jëm. Soo ma xettlee ci sa tab gi may ma samay mébét mu asaf la ca des, mooy kon danaa am li ma bëggoon. Su amulee nag mu ne ana fu ma jëm. Ana fu ma jëm nag kalimatu taraxum la, muy wax joo xam ne ju yërëmu la. Fu ma wuy man fu ma jëm, bu ko olof waxee mooy ay pexeem jeex na. Xërëbtu daw naa ilayka jëm ci yow al yow ma tey. Mu ne ko sëriñ bi man de daw naa jëm si ci yow, te li ma dawloo mooy la mu ne min qubxi faalati ci ñaawuk sama jëf, sama jëf ju ñaaw a tax ma daw ñëw ci sëriñ bi. Faalatun nag ak fi'latun du benn. Ñaawuk sama jëf bu ne min qubxi fi'lati ci ñaawuk sama jëf yiin, waaye jëf jëpp la jël ñaawal ko ngir bëgg li muy bëgg sëriñ bi mu am ko. Defe naa Badru Diin daf ne woon wa faalatun li marratin ka jalsa wa fi'latun li hayatin ka jilsa. Darabtuhu dóor naa ko darbatan ak dóor, nga xam ne kon loolu moom faalatun la. Waaye fi'latun mooy jalasa toog na jilsata saydin kem ni saydu du toogee. Kon faalatun li marratin fi'latun li hayatin. Faalatun bii nag kon jëf ji moo bon, moom la bëgg a wax ne kon min qubhi faalati ci ñaawuk sama jëf. Daw naa jëm si ci yow tey ngir jëf ju ma jëf ju ñaaw, te jëf jooju kat waxat axrajat nii génne na ma moom jëf ja, xaaifan may aji ragal ataraqabu koog dana fuglu. Xërëbtu daw naa ilayka jëm ci yow. Sëñ Ibrahima Jóob Ashari mu ne daw na jëm ci Sëriñ Tuubaa ak yow ma tey. Li koy dawloo fu mu jóge maanaam min qubhi faalati jóge ci ñaawuk sama jëf. Faalatun li marratin fi'latun li hayatin. Waxat axrajat nii génnee na ma moom ñaawuk jëf, xaayifan mbir mu may aji ragal ataraqabu koog dana fuglu, mooy dafay contrôlé wu. Amaliyatul muraqaba mooy la problème de contrôle. Kon ku ragal la koo xam ne mi ngi daw di xool ba xam nit a ngi ñëw ci ginnaawam déet, loolu mooy muraqaba bi, mooy ataraqabu di fuglu. Boo dawee jëm nii daw jëm nii xool ba xam ña nga lay dàqam déet.
Fidan ak njot lakka ñeel na la nafsi sama bakkan. Mu ne ko jote naa la sama bakkan. Min humaamin ci buur fëri, muy sang dëgg-dëgg, mu majjadin bu di bu ñu teral. Mu ne ko yow day humaam nga, muy ab sayidu dëgg nga boo xam ne suñu borom la teral. Sang boobu nag la hoo ñeel na ko fawqa haasal jiili ci kaw gileeg maas qadrun daraja wa mansibun ak place, muy mansibun ak daraja rek. Manasibul xukuma mooy bu gouvernement bi di séddale seeni poste. Siraajun ab làmp nga mu niirun buy aji leer, làmp nga boo xam ne ku ko taal fekk ca leer gu mag a mag. Ba noppi nag moo dexoon buy aji leeral kulla mushkilin lépp lu lënt. Dangay làmp bu leer dikkit di leeral lépp lu lënt, muy kulla mushkilin bépp problème. Yaqulu dana wax moom Sëriñ Tuuba fa yun si muy fàtteloo yaarubun giirug arab xiina yuribu waxtu wa muy wax. Nee na bu Sëriñ Tuuba dee wax dalay fàtteloo giiru arab gi nga xam ne moom lañ daan wax Yaarub ibnu Qaxtaan, danga koy fàtte. Te ñooñu ay fusaxaa lañ woon, ay bulaxaa lañ woon, muy ñu leer ay wax la te jotle ko, waaye bu Sëriñ Tuubaa dee wax dalay fàtteloo giiru arab goo gile. Faqihun aji dégg fiq nga, adibun aji am xam-xamu adab nga. Mabtaxa musta sàkku darka shawihi jot am lefam. Am lef mooy vitesse am, lam cay daw na muy toll, musu koo sàkku kumaytun. Waa ju ñuy wax kumaytu mooy Ibnu Saydin al Asadi, kenn ci shu'araa ad dawlatul amawiya ci la bokkoon. Ñu ne woon ko lool, mu ne bu Sëriñ Tuubaa dawee am lef. Mu ne faqihun aji dégg fiq la, adibun aji am xam-xamu adab la moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Mabtaxa musta sàkku darka shawihi jot am lefam, muy li Sëriñ Tuubaa am cim lef distance, musu koo sàkku kumaytun waa ji ñuy wax Kumayt Ibnu Zeydin al Asadi, kenn ci woykati gouvernement amawiya ci la bokkoon. Kumayt ku mënoon a way la, nee na munta jot lefum Sëriñ Tuuba ci adab. Wala jaaraahu musta rawanteeg moom fil fiqhi ci xam-xamu fiq ba mu waxoon ne faqihun ashhabun, waa ji ñuy wax ashhab. Ashhab nag kenn la ci fuqahaul malikiya. Kon nee na bu dee ci fiqa ashhab jotul am lefam, waaye bu fekkee ci adab la it Kumayt jotul am lefam moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Tulaaqi da nga dajeeg la daa yumnaahu fa ndey jooram ba yum nan barke. Nee na boo demee ci ndey joorub Sëriñ Tuubaa da nga fa fekk barke mu abadan nag bu di bu ñu dappetal, muy bu di bu ñu saxal dàkk. Wa yusran da nga fekk am koom la dal yusra fa càmmooyam ba. Boo demee ca càmmooñ ba it da nga fa fekk am koom. Kama targhabu ni ko nga ko xeemee ma anta yow. Nee na li nga bëgg daal da nga ko fekk Sëriñ Tuubaa, ndeyjoor ba fees na dell ak barke, càmmoñ ba it fees na dell akum koom. Yajoodu dina tabe fa yun si muy fàtteloo kulla tollin bépp bandant wa waabilin ak waame. Nee na bu sëriñ bi di tabe dalay fàtteloo taw bandant, muy taw boobu di wicc wiccal te mën a yaatu lool te mën a yàgg lool. Fàtteloo la it waame mi nga xam ne day xitti. Li mu bëgg a wax foofu ñaar la: waame wi xitti sottin wala jël, taw bandant bi mu jël yàgg ga. Kon kuy joxe la te yàggug joxe diqa la, lu sew la. Li kiltaa yadayhi ñeel na ku mu ca ñaari loxoom yi rek baxru juudin géejug tab yu qallabu boobu def na wëlbati ko, gog def na wëlbati ko. Baxru juudin géejug tab yu qallabu gog def na wëlbati ko. Nee na comme ci ñaari loxoom yi kon géejug tab la goo xam ne dafay wëlbatiku. Géej guy wëlbatiku nag mooy géej gu dalut du fuur ngir bari ndox. Moo tax mu ne tulaaxii da nga dajee la daa yum naahu fa ndey jooram ba yum nan barke mu abadan bu di bu ñu dappetool muy bu sax dàkk. Wa yusran ak akum koom la dal yusra fa càmmooy ba kama tarxabu nikk nga ko xeemee ma anta yow. Loo ko bëgg daal ma nga, loo bëgg daal ma nga ca moom ca ndeyjoor ba ak càmmooñ bi. Loolu arab tuddee gauche et droite, Tubaab naan gauche et droite, gauche bi day joxe, droite bi day joxe. La ñeel na ko raaxatun tenq, mooy ab loxo. Fii dimniha nekk na ca biir tenq la kullu raaxatin bépp nooflaay. Raaxa bi la jël jinaasa ko, xeetale ko. Raaxatun tenq, fii dimniha nekk na ci biir tenq la kullu raaxatin bépp nooflaay. Kon tenqam day noppale, muy boo amee ay jafe-jafe ba ñëw nuy si ko, su yëkkatee ci tenqam jox la, da ngay doon koy noppalu ji, muy sa coono day jeex. Wa kaffun ak tenqit, ma andiwaat ko, ya kuffu tenq lool dana fekk ab day ma ngottite an naa wulif nu, wa yudhibu tam di ko demal. Nee na tenqam itam dañuy fegal toroxtaange. Ab daymu mooy toroxtaange, moom la ñuy wax ngottite nag ci olof. Il faut nga indi baat yi nga xam ne mooy baati cosaan yi. Kon tenqam dafay fekk toroxtaange ci nun, dafay demalit toroxtaange walif nu. Moo tax ma ne wa kaffun ak tenq, ya kuffu lool dana fekk ab dayma ngottite an naa walif nu, wa yudhibu tam di ko demal. Wa baadun am na it ak waaraate, baliixun gu dem dayo, mooy gu jot, muy baliixun guy aji jot, waaraate goo xam ne balaaxa lay feese dell lil waraa ñeel bindeef yépp. Am na it wa nasiixatun akuk laabiire. Waazu bu lay waar, waar ga day jot sëkk, te bu lay laabiire it laabiire ga day jot sëkk. Wa xilmun akuk lewet, wa ilmun akuk xam-xam boo xam ne nag lam yunilhu amalu ko attakassubu ak fàggu. Nee na xam-xam boobu may wax ak lewet gi, fàggu taxu koo am, xinaaya ilaahiya la, Yàlla la koy jagleel. Wajhun ak xarkanam taliqun buy aji boy lil xufaati ñeel way xaaraan ña, ñii ñëw di laaj se, xarkanam ba day boy ci seen kanam, muy dafay daan day béll. Ab tab boo koy laaj dalay wan xarkanam bu rafet ngir bëgg nga gën koo ñeme ak bëgg laa wan ne la sa aajo dana faju. Sooy laaj nag koo xam ne dafa tabewut, ngànt la ca xarkanam ba lay njëkk a feeñ. Moo tax ma ne lil xufaati ñeel way xaaraan ña, am na xarkanam bu boy wanaa ilun nag ak i may. Ni muy boyale xar kanam ci sa kanam ba nga ñeme ko, ni la lay joxe ay may. Waaye wa azmun akuk dogu ilal aliyaa i jëm ca mbir yu kawe ya, li nga xam ne moom la ab jaam soxla ca sunu borom. Sëñ Tuubaa daf caa am dogu goo xam ne laa yatadabdabu du dengi dengi, laa yatadabdabu du insister. Al mudabdib mudabdabina bayna dalika mooy koy insister ci diggante lee, laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay, bokkul ci ñi bokkal ci ñe. Mën na sëñ bi ne dafa am dogu goo xam ne dafa jëm ci mbir yu kawee, te dogu googu laa yatadabdabu du dengi dengi. Mu ne wa sabrun akuk muñ, sëriñ bi ko amuk muñ la, wa zuhdun akuk dëddu fiddunaa ci àdduna ak wan ginnaaw àdduna, wa futuwatun aku came muy alfataala, wa kullu kamalin géppug mat am na ko, yurattabu goog def na toftale ko lil kiraami ñeel way tedd ña. Bépp mat guñ masa askaneel ku tedd di ko ko toftaleel, nee na sëriñ bi am na googee. Waliyun waliyu la, aliyun way aji kawe, mursidun aji jubal la, waaye du mahabatin boromuk tëy la, muy ku ñu respecté la. Jamilun aji rafet la, jalilul qadri aji màgg daraja la. Darajaam jooju ak ñi mu mel sax, mu ne anqaa un petaxum yonent Yàlla Suleymaan, muxribun aji dem sowu la. Muy na petaxum yonent Yàlla Suleymaan moom mi daan fëkk ñu te daan caali ba daan fëkk gone ca jamono yonent Yàlla Suleymaan, tam ñaanoon ko Yàlla mu dem ba léegi ñu ne anqaa u muxribun, anqaa ba mu demee sow ba léegi ñëwatul. Nee na ku mel ne sëñ bi itam dootul ñëwati. Moo tax anqaa u muxribun su ko arab waxee rek mustahil la, mooy lu munta am la. Xam naa dana fàttali sax benn shaa'ir bu ne waxoon ne inni jarabtu bani zamani fama bihim xillun wafiyun linnawaibi astafi, fa alimtu anna almustaxila talatatun alxuulu walanqaau walxillu alwafi. Noonu la ko borom xam-xam waxe woon. Anqaau jooju mustahil la, alxuul mustahil la, waaye nag nee na alxillul wafi it muy xarit bu matale kóllëre, Mustahil la. Nee na ñett yooyu daal dégg ko gën a yomb gis ko, muy gisug njuuma, déggug njuumaa ko gën a yomb. Ñu ne ko waaw. Mu ne anqaa u moom it di pérox bi yonent Yàlla Suleymaan ba mu ñaanoon Yàlla, ndax da daan fëkk caali bi daan fëkk gone ya. Ñu ne ah, mu ne moom itam dégg koo gën a yomb gis ko. Ñu ne ak lan? Mu ne xarit bu matal kóllëre dégg koo gën a yomb gis ko. Na change bu loolu la bëggoon a wax foofu, baatu anqaa bi rek laa bëggoon a andi. Murabbin aji yar la li arwaaxil muridina ñeel ruuxi murid yi. Gis nga moom fi muy tarbiya, tarbiya ruux ya la Sëriñ Tuubaa di def. Keneen ku mën a doon nag mën ngaa def tarbiya badaniya, muy entraîneur yi ñi nga xam ne dañuy defar nit ba mu mën a def jeux olympique, wala nga def sax tarbiya ci wàllug defar nit ki ba mu amub yar rek, lenn yar. Waaye tarbiya ruux ya nag cheikhul murabbi dëgg-dëgg moo ko man. Moo tax ma ne li arwaaxil muridina ñeel ruuxi murid ya kulliha léppam, muy amul benn murid boo xam ne day yar bee bàyyi bee, kenn ku nekk la jekk ci yow ci yar te yell ca def na ko ca. Nga ne ko nan? Mu ne wa in ba'udu ak doonte sori nañ ñoom taalibe ya, foofu moom Sëriñ Tuubaa alqaribu mooy aji jege ja, almuqarribu bay aji jege. Kon luñ ko sori sori jege na leen moom Cheikhul Xadim. Laxat ajasa lottal na almurdaaxa taggkat ya. Faaxil ja mooy baadu sifaatihi, lenn ci ay meloom. Lenn ci ay meloom la mboolem taggkat yépp mënta indi. Waxuñu ne léppi meloom, waaye lenn ci ay meloom bu taggkat ya dajalee seen kartan ca tagg, mënuñoo indi lenn ci meloy sëriñ bi, sakkantumaa léppi meloy sëriñ bi. Nga ne ko xam ne walaw baalaxoo ak doonte demal nañ dayoo nag tuula zamaani diirub jamono wa atnaboo te ñu xaabaabal. Ñoom taggkat yi su defee mubaalaxa fil amri, mu def ba kenn ku ne dem ba andil la ëpp ci lañ la laajoon, def itnaab, itnaabul maadix mooy nga andi kullul muwaasafaat yi nga am yépp ci ay rafet rafet. Nee na du tax ñu matal lenn ci sëriñ bi. Muy walaw baalaxoo ak doonte demal nañ dayoo tuula zamaani nag, ñu teg ci itam tout le temps ñu tagg di tagg rek te bañ a bàyyi, du tax ñu indi baadu sifaatihi. Fa axaraa nag jullu sifaatihi. Xaleyka Yàlla nekk ci yow ibna hibbillaahi, yow doomi soppe bi Yàlla ba, li nekk ci yow mooy ridwaanu malikin, ngërëmal ab buur. Yàlla na la Yàlla gërëm, buur boo xam ne nag anaalaka amal na la fadlan ngëneel. Ngëneel mooy lu dolliku ci aw yiw. Ngëneel loolu mu la amal nag muxayyabun lu di lu ñu faddul an siwaahu walif lu dul moom, an siwaahu walif ku dul moom. Jox na la ci ngëneel loo xam ne faddul nañ ko, kenn du ko xam ku dul Yàlla ma ko defoon. Mu ne muxayyabun lu di lu ñu faddul an siwaahu ci lu dul Yàlla. Yàlla kese xam ngëneel lim la jox ni mu toll, waaye keneen ku mën a doon li Sëriñ Tuubaa am ci ay ngëneel muxayyabun anhu, fàddu na ko. Ridwaan bi nag Yàlla na am mada dahri diirub jamono, maa dumta feeg ngay sax almalaasa di wéeruwaay ba li muznibin ñeel aji bakkaaru. Ndax bul fàtte na xasida gi mi ngi ko tënk ci jëf ju ko naqari ju mu def, mu daw ñëw ci sëriñ bi. Moo tax man demee ba ca mujj ga nag salaatu ga ak salaamu ga wala ridwaan ba mu aj ko ci ne la li feeg malaas ngay doon yow li muznibin. Moo tax maa dumta feeg ngay sax almalaasa di wéeruwaay ba li muznibin ñeel aji bakkaaru. Feeg daal ku bàkkaaru ba dawee ci ñëw ci yow, yaay ab wéeruwaayam. Kooka xadaa xëyoon na xaaifan di aji ragal mimma ca la nga xam ne janaa tooñoon na ko, waaye yataraqabu kook dana fuglu. Feeg yaa ngi doon wéeruwaayu aji def bàkkaar joo xam ne xëy na ànd ak tiitaange ngir la mu defoon. Tiitaange ya yemu ca muy daw di nëbbutoo ko yumtu yumti. Li feeg yaa ngi doon wéerukaayu kooku, yal na Yàlla def ci yow ngërëmam. Bar ma da dahri diirub jamono, yal na ngërëm lay sax. Maa dumta fee ngay sax almalaasa di wéeruwaay ba li muznibin ñeel aji bakkaaru kok xadaa xëy na xaaifan di aji ragal mimma ca la nga xam ne janaa tooñ na ko, yataraqabu di fuglu. Kon xasida gii sëriñ bi la ca njëlbéen ga la ne la woon tudd ko di ko waxtaane Daa mel ne ci moom sàngara su neex ci naankatu sàngara, wala nga daa mel ne kafe gu neex ci naankatu kafe tam gëj koo naan. Tudd sëriñ bi it Cheikhul Xadim ji mel ci làmmiñam wi nekk lem, waaye bu dikkee jàkkaarloog sëriñ bi nag xarkanam ba day mel ne weer, waaye da cay teg nag xarkanam boobu day seral tàngooru xolam woowu yi nga xam ne tàngoor wu ko naqari la woon. Ñaanal sëriñ bi nag mu des fi di yërmandey jaam ñëpp, xamal ko ne ko yow de yaay xunt mi nga xam ne yaay làqatukaay bi nga xam ne su ma amee lu may ragal ci yow laa koy làqatoo si. Bi ci desit bu ma ñëwee dama laa fekk ngay ab jéggalekat ci lu ma tooñ lu mu rëy rëy, ngay ab suturaalekat boo xam ne lu ma ayib ayib su ma ayib ji lu mu bari bari danga ma koy dencal. Yàlla na Yàlla fay la ngën ji fayam te jox la ci àdduna ak àllaaxira li nga bëgg. Ne ko nag yow day Sëriñ Tuubaa nang ma xettali rek ci sag mbaax te may ma li ma bëgg, boo ko deful nag man xamu fu ma jëm. Kon moom jox na sëriñ bi léppam, ndax nee na ko daw naa jëm si ci yow ngir bonok sama jëf. Jëf jooju nag moo ma génnee ma mel ne kuy yumti yumti fenn fa nekk ma defa làqatu. Jox naa la nag sama bakkan ndax yaay ko tedd koo xam ne maas gii ñu nekk yaa ci gën a kawe daraja, yaa ci gën a kawe place, ndax yow li nga doon mooy ab làmp bu leer nga wëlbati ko di leeral lépp lu lënt, ba boo waxee sax ñu fàtte Yaarub Ibnu Qaxtaan sayyidu banil Asad, wala ñu ne sayyidul Asadi yi waa Asad rek. Mu tegaat ci ne ko dégg fekk nga ba foo taxaw ashhab du fa am place, waaye adib nga muy borom xam-xamu adab ba foo taxaw ku mayit du fa am place, ndax yow sax jéemoo rawanteeg ñoom, yaa leen man. Sa ndeyjoor fees na dell ak barke, sa càmmooñ fees dell akum koom, kon mooy gauche ay droite. Sa tenq day noppale, sa tenq sax dañuy fegal toroxtaange, te boo waaraatee balaaxa ngay waxe, te wax ju jot ngay waxe, waaye soo laabiiree itam ci balaaxa nga koy defee, laabiire gu jot ngay laaye biir. Nga boole yett baatub xelmu mooy ak lewet goo xam ne day ànd akum xel, ilmu xam-xam boo xam ne dafay ànd ak dégg. Yooyu sax day nee na li nga ci am pàggu teef mayewu ko. Kon nag sa xar kanam da nga koy wuññi di ko bellal ñeel way xaaraan yi. Bala ngaa joxe yow sa xar kanam may njëkk a joxe ba noppi nag wanaa ilul nga tegaat ci nag jox way xaaraan yooyu ay may. Waaye nag boo noppee ci way xaaraan yi am nga dogu goo xam ne da ngay jëm ci kawe yu kawe ya yi nga xam ne mooy tax sun boroom. Ngeen di ñu jéggal ci dog-dog yi, dafay am appel yu ñëw. Moo tax ma ne ko nga am dogu goo xam ne day jëm ci sunu boroom ba doo ca déngi déngi, amuk muñ, amuk dëddu àdduna, di koo xam ne itam lépp loo xam ne tuddoon nañ ko muy ay tedd nga ñu baax ñu mat mas koo am, lépp daje na ci yow Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Waliyu nga, ku kawe nga, ab jubalkat nga, ku ñu respecté nga, ku taaru nga, ku rëy daraja nga. Sa ku mel ne yow sax day na an xaa o demee woon kenn dootu ko gisati, ku mel ne yow itam sa jikko yi noonu la fi jafee. Da ngay yar ay ruux ci murid yépp, buñ la soree itam ñoom murid yi, yow ay aji jege ja nga xam ne dangaa jege murid ya, yow doo leen sori. Fu waay mën a nekk mën nga ko faa fekk defal ko la mu bëgg. Ba tax na nag Cheikhul Xadim ñi nga mel, mboole way tagg yi buñ dajalee lañ am dem ba dem demal dayoo ca lañ am, di tagg di tagg waxtu nekk bañ a bàyyi, def xaabaabal kenn ku nekk indi la gën a rëy, mënta matal sa lenn melo. Kon nag yal na la Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy Malik defal la ngërëm. Ngërëm lii mu lay defal nag moom na toll noo xam ne moom Yàlla képp moo xam dayoo ba, ndax moom suñu borom moo la may ngërëm loo xam ne may la ngëneel loo xam ne ngëneel la fàddu na ci keneen ku dul Yàlla. Kenn ku nekk bu dikkee mën na ne ngëneel la sëriñ beek rëy, waaye exaata wu ko, muy collecté wu ko, peegu ko. Ngërëm la nag Yàlla nay am li feek kii nga xam ne dafa daw jëm si ci yow, def na ngay ab wéeruwaayam. Mu xëy nag moom kii daw jëm si ci yow di ragal lool ca lam tooñoon, di fuug lu mel ni kuy nëbbutu, di pitim pitimee ka paymet paymeti. Su dikkee ci yow, yow sëriñ bi, nga doon ci moom ab wéeruwaay li feeg looloo ngi am. Yàlla na Yàlla su borom di def ci yow ngërëmam loolee, radiyallahu anhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kébem Cheikh Saleh delsiwaat na ci ëttub As-Samadiyya xam ne Sëriñ Tuuba, di siyaare Cheikh Mamadou Muntaqa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, di siyaare njabootuk Sëriñ Tuuba gépp, waaye di nuyu Cheikh Abdou Samad Mbàkke Ibnu Cheikh Chouaïb radiyallahu anhu, di nuyu bokk yi nga xam ne it ñu ngi topp diwaanu Almashari yi.
Sëriñ Moussa Diop ñu koy déglu léegi mu jàngal nu xasida gi, ñu door a dugg ci waxtaan wi niñ ko daan àndeeg yéen di nuyu bokk yépp. Tey nag baxrul mutadaarak ci lañ nekk, moom la ñuy wax xabab. Xabab nag mooy firi am ñukk ñukk ñukk. Nag buñ demee ba ci biir baxru bi, buñ ko tëggee da nga xam ne aw xel la, darbun min al adwi lañ ko tuddee. Su ko defee nag faailun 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 la juróom-ñetti yoon. Soo ko xoolee mooy daqaq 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 daqaqaq daqaq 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 daqaqaq, wala nga ne këtëbët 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 këtëbët. Boo waree aw fas, maa ngi wax ak ñi nga xam ne nekkoon nañ ci àll bi, am na fas wi daw bu muy dawal boo xam ne dañ naan fasawaa nga naan këtëbët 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 këtëbët, aw dawin la. Kon darbun min al adwi la. Moo tax mu ne medax yi baharat wasaat xababa li alin wasarin nixalan wahaba, muy këtëbët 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 këtëbët. Boo xoolee mooy faailun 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 faailun, mooy xabab. Kon darbun min al adwi la, xeetu dawin la ci aw fas. Medax yi samay tagg, baharat not na ab taar, mooy maa ngi tagg tagg yu rafet. Wasaxat te tagg yi dox na xababan ci ñukk, daa mel ne tagg yi sax day ñukk ñukk di daw. Fu mu jëm? Mu ne li alin ñeel aji kawe, wasarin ku di wéeruwaay. Maa ngi tagg jëme ko ci sëriñ bi nga xam ne ku kawe la te di ab ministre, muy di ab wéeruwaay. Wéeruwaay la boo xam ne wahaba maye na nixalan ay may. Waaw, moo tax mu ne medax yi baharat wasaat xababa li alin wasarin nixalan wahaba, mooy këtëbët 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 këtëbët. Sëriñ boobu alamun dojo alam la, muy ku ñëpp xam la. Xat sama wow yëkkatiku na, doj bu yëkkatiku la. Waxudaahu te njubam ga it namaa dolliku na, muy njub ga dafay yokk. Wanadaahu te tabam ga xëma dotti na, muy borom ak tab guy dotti la. Dotti nag boo ko xamul mooy xitti, xitti mu boo ko xamul mooy taw buy sotti rek te bàyyi. Faala mu daal di kawe nag, ginnaaw njubam nga day dolliku, tabam nga day dotti, te muy ku ñépp xam. Faala mu daal di kawe nujaban ay tànneef, loola waral mu kawe tànneef yi. Huwa kooku Ahmadu la, man mooy ka nga xam ne yeduhoo loxoom ba sa tot talli na, loxo ba day tàlli, muy diw dafa tàlli, boo ko déggee mooy ab joxekat la rek. Mi ne nan ci ay xéewal la, azumat yooyu màgg na, loxo ba daa tàlli ci xéewal yu rëy rëy rëy. Ah, waxadat loxo ba dal di xëy ajaban di kaawteef, loxo bay tàlli ci xéewal yu rëy kay kaawteef lay doon. Wabanat tabax na rutaban ay daraja, xat alat yooyu kawe na. Kon loxoom boobu sax dafa tabax daraja yu kawe lool lool. Waaye nag wajalat mu dal di wuññi zolaman ak lëndëm. Kon loxo ba dafay wuññi ak lëndëm. Waxamat tamu aar. Wanafat mu dal di dàq taxaban ab coono. Day aare moom loxoom ba tey dàq ay coono. Wabarat loxo ba yett na xalaman ay xalima, mi ngi ci yeddu hoo jëm waxoon rek. Wawachat mu dronkal, dronk mooy njamal, njamal mooy mu daamina xibaran ak dënkal. Buy dënkal mooy xibaran mooy ak rabbu, rabbu dënk mooy rabbu boo xam ne dafay fiil tal rafet. Wawachat na mi ngi jóg ci alwas yu gi def njam, njam mooy loo xam ne dafa am ay couleur yu baree bari yu mel ne ay wëñ yuy rax ci biir li ñuy ràbbu, mooy was yu. Lépp nag ma ngi ko def moom loxo ba li rida malikin, ngir ngërëmal buur boo xam ne anzala wàccee na alkutuba téere ya. Ma ngi koy def ngir lan? Ngir ngërëmal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala.
Huwa ki may wax mooy Sëriñ Tuubaa day akramu, moo gën a tedd, a'zamu, moo gën a màgg, aqwamu, moo gën a jub. Ñu def tanaasu ci man ka nga xam ne kon moo gën a tedd ka nga xam ne moo gën a màgg ka nga xam ne moo gën a jub ka nga xam ne ka nga xam ne hada gindee na bi ulumin ci ay xam-xam waxawaatamu làq adaban xam-xamu adab. Kon képp koo xam da ngay gindee ci xam-xam baa nga làq xam-xamu adab, Sëñ Tuubaa la akram, Sëñ Tuubaa azam, Sëñ Tuubaa aqwam. Huwa moom Sëriñ Tuubaa abadu, moo gën a jaamu, azhadu, moo gën a dëddu, abadu, moo gën a sori. Moo gën a sori lan? Min wasmin, min wasamin ci ayib. Wa bihi sax te ci moom day iftaxara lay puukarewoo al udaba boroom xam-xami adabiya. Lu waay jàng-jàng ak lu waay bari bari xam-xam, sëriñ bi sa titre. Wala hoo ñeel na ko moom Sëriñ Tuubaa siyamun ay jikko. Jikko yooye nag baharat not na an juman ay biddiw zuharan wala zuhuran yu di rafet. Jikkoom yee gën a rafet biddiw yu rafet. An juman ay biddiw zuharan yu di suhuran yu di rafet. Baharat ji siyam mii mu jamxu moo moom baharat male ca kanam. Moo tax wala waññee na ko siyamun ay jikko. Jikko yooye nag baharat not na an juman ay biddiw zuhuran yu di rafet. Biddiw bay fekk te asamaan sa taaru lool, nee na jikkoy sëriñ bee ko gën a taaru. Nga ne ko waaw, mu ne wasarat xeeb na zaharan ay fleur bi rubaa ci kaw tund. Xeeb na sax fleur yu dajaloo ci kaw tund na muy rafete, kambootam ya na muy fette, xobam ya na muy naate, la muy rafet rafet, nee na jikkoy sëriñ bee ko gën a rafet. Moo tax wasarat xeeb na moom jikkoom ya zaharan ay fleur bi rubaa ci kaw aw tund. Jam xuy rabbu watu la ila rabwatin daati qararin wa ma'in. Warit wala hoo ñeel na ko himamun ay itte. Itte sëriñ bi day xad alat kawe na zuxalan biddiw bu ñuy wax zuxal ci biddiwi asamaaw yi la. Waxat xasi at xeeb na moom jikkoom itteem ya bi natrata ci biddiw yooyu ñuy wax natrata. Te loola kat kañ la mu ne bisi ban ca waxtu wa muy ndaw. Nee na ba muy tut tànk la kawe woon natrata, kawe zuxal ca ba muy ndaw, bisi ban ci waxtu ndaw. Xam naa dana niroog ni mu ko ne ba ngay tut tànk nga ma làqoon sa lépp, ni ko Sëñ Musaa Ka waxee woon radiyallahu anhu. Warisa donn na moom Sëriñ Tuubaa alxulafaa, xulafaa ur rashidun, Abubakar, Omar, Osman, Ali radiyallahu anhu. Wahada tamu gindi alxunafaa way mokk ya waa lislaam, mu ne waa lislaam gépp gindi na leen. Wa ala tamu kawe ashurafa way tedd ñi nga xam ne dañuy askanoo ci sharifu, Sëriñ Tuubaa kawe na leen. Faxtawaa mu daldi làq nag arrutaba daraja yépp, kon làq na bépp daraja. Hajaban yéem naa kiimaan bi kamiyin ci jàmbaar. Jàmbaar la joo xam ne nafa dàq na idaahu ay noonam. Sëñ Tuubaa jàmbaar la ju dàq ay noonam, jam xuy kumaat la moom kamiyi. Wala hoo ñeel na ko it an mulun ay kóol, muy ay tenq yu ay baaraam sax. Kóolam yooyu axjalat gecceel na soxuban ay niir, jam xuy saxaab la. Xat xawaa laq na moom Sëriñ Tuubaa xikaman ay xikam, maa laha dédd ñeel ko xiyamun ak konte, muy kenn xamul xiyam yi, maanaam lim am ci ay xikam nu mu toll, muy xiyamun ak xayma, ñu xayma ko, nee na amul luñ koy xaymaal, xikamam yi kenn mënu koo xayma. Wa bihaa te ci moom xassahu la ko jagleel man ka nga xam ne jazaba ñot dina la ñeel ko.
Xikam yooyu ki ko jagleel mooy ki ko ñod di jëme ko ci boppam subhaanahu wa taala. Sayyidun ab sang la, sanadun wéeruwaay la. Wéeruwaay mooy koo xam ne boo jaaxlee ndimbal mu dimbali la, mooy sanad. Asadun gaynde la ci jamono yoo xam ne dañoo soxlawoo ak njàmbaar. Faradun aji wéet la, alamun ku ñëpp xam la, muy alam la, muy doju alam la. Aylamun géej la. Moo tax nag moom sabquhoo jiitoom nga côté ba dogaleef na ko, muy bindeef na ko, Yàllaa dogal mu jiitu. Yàlla la jiital ca xadim, nga war di xaadimul xadim. Malikun ab buur la, malaka bopp moom na al uzama way tedd ña, way rëy ña. Lim leen moomee mu ne bi hudan ci njub. Sun borooma ko def muy malik, mu di buur. Waaye nag malaka moome na al uzama way rëy ña. Lim leen moome nag du alal du leen, waaye bi hudan ci njub. Ku rëy ku nekk boo ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi dana la moom. Lim lay moome mooy ak njub la lay moome. Waxadaa mu mujj samadan di ku ñu jublu, muy di kilifa rek. Xad hadaa koo xam ne jubal na at tulaba way sàkku xam, way sàkku ña xam-xam, mais ñi nga xam ne ñoo ñëw ci moom di wut la ñu mën a wutu nekk, boo dikkee moo leen di jubal. Xasamun ku bari ay ngëneel la. Faxruhu ndamam xat ala kawe na. Boroom ngëneel yu bari la, waaye ay ndamam ndam yu kawe la. Wala huwa ñeel na ko xadamun ndëggu xat alat lool kawe na. Sëñ Tuubaa nee na ndëggoom li kawe na raqaban nujaba loosu tànneef ya, loosi tànneef ya ci la ndëggoom la kawe. Loolu li muy tegtale mooy moo kawe tànneef ya, ndax aw loos mooy li sës ci bopp te nekk ci ndong. Kon boo fa tegee sab tànk yaa gën a xamee yow kon fa nga tàmbalee jëm ca kaw fa kooka yam fa nga tàmbalee. Moo tax mu ne wala huwa ñeel na ko xadamu ndëggu muy xol tànk, xat alat ndëgg loo xam ne kawe na. Fan lu mu kawe mooy ndax nëbb na hiya muy faa'il ja raqaban nujaba loo si tànneef ya. Ñu baax ña bañ tànn leen fañ taxaw, bi sëñ Tuubaa dikkee dafa teg ñaari tànkam ci seeni loos siggi, kon moo leen sut radiyallahu anhu. Fa alayhi yàlla nekk ci moom rida malikin ngërëmal buur mukmilin kuy aji matal abadan faw bihudaahu ca njubam ga lima ñee la nga xam ne wahaba mayee na ko. Ngërëmal buur bi nga xam ne mooy mottali njub ak njub di mottali lépp loo xam ne maye na ko. Yàlla na Yàlla suñu borom defal Sëriñ Tuuba ngërëmal buur boobile. Kon baxru xabab jeex na, daw yi fas lay nirool ñu tënkoon nañ ko muy këtëbat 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 këtëbat. Kon incha allah rabbi ñu ñëwaat suba ci baxru tawil, foofu lañ koy tënkee rek. Kon li mu wax fii sëriñ bi mooy sama tagg wi rafet na, mi ngi ñukki ñukki di daw, kim jëm ci moom wéeruwaay la, tey maye ay xéewal. Daal di koy wax ne nag misaal ko ci ne ko yow ku kawe nga, sa loxo bi lim def bari na, day tàlli di joxe te du banku, day tabax ay daraja yu kawe, di dàq lëndëm, di aare, di dàq coono, nga yett xalima njamal ak dënkal muy nga def ci way yonent bi salaa sallam ak tagg suñu boroom lu rëy ba am ci ngërëmal suñu boroom mi nga xam ne moo wàccee téere yi. Yaa gën a tedd, yaa gën a rëy, yaa gën a mën a jaamu, yaa kawe, yow boroom jikko yi nga xam ne buñ ko misaalee ca biddiw ya yu rafet ya, yaa leen gën a rafetle. Suñ ko misaalee ci fleur yi ca kaw tund ya, xeeb nga ko. Sa itte kawe na biddiwu Zuxal ak Nasrata, te loola ba nga koy def ba ngay gone la, maanaam doonoo mag door a am loola, waaye day mel luñ la waajal la, hinaaya ilaahiya la. Nga doon nag xulafaa ur rashidun, jubal itam ñi nga xam ne ñoo jub tey kawe nag képp koo xam ne ak sharaf ak sharafiya mi ñu ngi koy askanale ci yow, yaa ko kawe ay daraja. Kon daal jàmbaar nga joxe na ngay aare sab kóoli loxo day gàcceel biddiw yi wala taw asamaaw muy niir ya. Nga làq ay xikam yoo xam ne kenn mënu ko xiima, muy kenn mënu ko wàññi. Sun borom mi nag mi la ñoo di jëme ci moom moo la ko jox, nga boole nekk ab sayidu, nekk sanat asad. Ñett yooyu dafa rëy, nekk ab sang, nekk wéeruwaay, tey gaynde ci jamono yoo xam ne dañoo soxla gaynde.
Ndax gaynde des na ko soxla ci aw ay, soo fa amul nag ku la aar, kon lu dul nga am fa ku lewet kese du sotti. Moo tax muy indi muwaasafaat yi, daf ko def mu nekk mutatabiqa, dafa am benn correspondance bu mu am. Mu ne ko nag ku bari ay may loxo nga, te it sa ndëggu sax yow ba gaa yi tànn ñañ tànn bañ taxawee ba jub, nga ñëw ne donkaas ci seen kaw. Su ko defee nag seen mbaggee ca nga teg sa tànk, xanaa kon boo siggee yaa leen di sut. Sun borom mi nga xam ne mooy malik di buur, te lu waay tàmbali moo koy mottali ba faw, te njub googi muy mayee moom sun borom moo koy mayee. Yàlla na la gërëm Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Kon xam naa ñu taxaweeli foofu ci ñaareelu xasida gi, ginnaaw bu ko Sëriñ Moussa Diop satub almashari yi jàngee te ñu jaaral leen ci noonu, di leen jox dig daje ci Bahru Tawil ëllëg. Te yaakaar naa mi ngi tàmbalee ayaa xayra mixsaanin ala kaabuhu kaaba wa xassaana aydan wa huwa bil ayni lam yaba. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké mi ngi leen tàgg ba beneen yoon, tey tuub tey jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.